De l'ancien régime demuñu seeti leen comme ni ñu seetee ñi.
Man de leen moo ma jaaxal ci loolu, Omar.
Non, dafa leer.
Ñu wax loolu.
Y a pas photo.
J'ai écouté le ministre Thierno Lo, mu ni moom ak Mansour Faye dem nañ seeti Ababacar Mboup pour ñu yóbbu leen ci Macky Sall, pour ñu dem waxtaanee criminalisation dossier góor jigéen ñi. Ñu waxtaan ba tëj, amul. Pourquoi ça ne s'est pas fait?
Mais non, c'était pas.
Nañu waxante dëgg, c'est-à-dire xam nga nit xam nga Sénégal, réew mi fi ñu toll nii, c'est dañu war a instaurer la citoyenneté, c'est-à-dire li ngay wax da nga koy gëm. C'est pas parce que tu es contre un régime ngay wax loo gëmul.
Gëmuñu.
C'est-à-dire réew mi, il faut loolu mu dañ nen ne c'est ce combat là que les gens doivent mener. Et loolu moo tax tey kii am problème muy.
Non, fu mu toll nii, xam nga lu ñu koy diaboliser?
Muy Karim Waaw.
Xam nga lu ñuy diaboliser Karim? Nee nañ Karim day bañ a jënd xaru tabaski, moo tax mu bëgg ko jàpp. Boobu lay gis def nañ ci visuel à la kii de ñu ne non, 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 Karim day bañ. Waaw, mu bëgg ko jàpp pour mu bañ a jënd xar tabaski. Waaw, pour la diaboliser.
Waaw.
Ko dugal léegi quoi.
Yooyu amul problème, mais réew mi ci boppam, nit ñi ñoo war a am beneen jàngat ci réew mi ni muy doxee. Yéen ay lan lañ bëgg ñun Sénégal? Ay nit yuy wax dëgg, ay nit yoo voteel parce que dafa am engagement yu ñuy jëloon vis-à-vis du peuple. Nga ñëw am loo gëm, gëmloo leen ko, ñëw taxaw nga leen di gis ci seeni action, nga xam ne loolu ñu doon wax lu bëri defuñu ko, nga ne tekk tekkaaral. Ce sera une honte.
Mais lu tax demuñu?
Lu dañ waxante dëgg.
Lu tax demuñu ci manifestation bi?
Ñëpp dañ doon xaar à ce que ñu ñëw taxaw. Bu boobaa la ñuy xam ne ñii lañ doon wax gëm nañ ko. Mais c'est ce que Sonko a réussi, mooy ku nekk daan taxaw wane woo ne Pastef nga bokk, nga daan am yenn position yi, ñëpp yaakaar ne yow tu le fais parce que da nga bëgg sa réew, fekk yow woo voie de contournement nga doon ut. Et c'est malheureux.
Je l'avais compris moi. Je l'avais bien.
Et c'est malheureux.
Non, c'est que man lenn rek laa bëggoon expliquer par rapport ak.
Et c'est malheureux.
Justement, Karim, bëggoon naa aussi nga ñëw un peu ci rassemblement bi, wax un peu comment ça s'est passé.
Dama leen Omar tete laay waxee, wax naa ko ba tey. Ànd Sàmm Jikko Yi maa ko créé man. Tete laay waxee. Dama la
Oui, yaa ko créé.
Bi góor jigéen ñi di takkante kaw la, mariage homosexuel, police yi infiltré leen, filmer leen, ñu arrêté, ñu yëg ko, ñu arrêté leen. Bi ñu leen arrêté quelque temps, Sidiki Kaba moo nekkoon ministre de la justice. Sidiki Kaba, après ñu libéré homosexuel yooyu. Bi ñu leen libéré, après ñu bàyyi leen, parce que Sidiki Kaba droit de l'homme la woon, amoon pression ci opinion ci nationale bi, association homosexuelle ak yooyu noonu. Ñu bàyyi góor jigéen ñu dem. Ci laa ni jóg jot na, ndax Macky Sall bi mu ñëwee, ki mu def ministre de la justice nii du moom mooy arrêté homosexuel yi fii. Nañ jóg taxaw jàkkaarloo ñoom gaaw. Ma dem wooyu ñëpp, ñoom ñëpp ñi ngay gis ni maa leen woo man, centre de bopp laa leen woo. Ndeysaan professeur Malick Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom ñëpp maa leen woo, ñoom ñëpp ñu toog. Jour boobu lañ créé collectif non à l'homosexualité. Collectif non à l'homosexualité moo nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Dañuy dox di après ñu ne nañ ko changé, gën ko yaatal, bañ ko yemale ci góor jigéen kese. Moo nekk nii, man maa ko créé man. La ma animé woon ba ma jug, loolu tey la gën a buuju. Fii la fi ne, moo fi ne ba tey. Dama bëgg ñu comprendre benn affaire. Ànd Sàmm Jikko Yi, bi fi Macky Sall nekkee, ñoom dem nañ, woote nañ pour bi ñuy dugal proposition de loi bien rédigée, dem woote grande mosquée. Am na ay députés yu nekkoon ci mouvance présidentielle boobu noonu, Macky Sall bu ñëw, yu ñëwoon comme Mama Aminata Diaw ak ñooñu ñëwoon nañu. Amoon ay députés yu leen toppoon, ñu dem ba Assemblée nationale jébbal ko, adressé ko président Assemblée nationale, jox ko ay député foofu. Après kenn faalewu leen. Def nañ ko de. Mais problème xam nga lan la? Bi ñu koy def, bi ñu ko defee ba pare, après dañoo toog leen, kenn faalewu leen, ñu woote ay manifestation. Bi ñuy woote manifestation, ñii nekk fii tey, ñii nii nekk fii ba Pastef, dañ nekkoon ci opposition bi. Ñoom ñëpp dañoo ñëw taxaw ne yéen combat bii nii bàyyi leen ko ak ñii, yéen bàyyi leen foofu ñii di bañ. Ñun bu ñu ñëwee, ñun dañ koy def, ñun dañ koy criminaliser. Ñëw bu ñuy manifester Obélix, kenn du leen fa jiitu. Ousmane Sonko ñëw na, El Malick Ndiaye ñëw na fa, Guy Marius Sagna ñëw na. Li ñu manifester yëpp, ñoom ñooy ñëw, Guy Marius Sagna.
Waxal kilifa diine, waxal kilifa diine, bu wax rek homme politique ñi taxaw di wax ci télé bi, di yee nit ñi, di wax lii ak lii, te doo taxaw chaque jour ci télé di waar nit ñi.
Léegi
Tey manifestation bi ñëwuñu.
Léegi xam nga la moo doy waar ci affaire bi? Man Ànd Sàmm Jikko Yi, Dama wax tout le temps ma ni man Ànd Sàmm Jikko Yi, man dama am respect boo xam ne dama leen ko amal, parce que dama xam nit yi fa nekk
Loolu moom.
Fi nga xam ne fii moom.
seen diine, parce que man dama ragal attaquer nitu diine, parce que dama xam seen pas-pas. Mais dafa am lu ñu def loo xam ne dafa ma bett trop. Parce que Man démb peut-être xëy na xaw na tardé, mais woo naa imam Babacar Sylla te dama ko respecté.
Lan la?
Mais bi ma koy woo, dama doon yeesalaat rek, wax ko ni ko ñun dañuy manifester, dañuy def nangam lépp, ñoom ñu ngi koy gis. Mais dañoo nekk ci panel boo xam mi ngi nii sam portable fii. Ànd Sàmm Jikko Yi, Panel boo xam ne dafa nekk foofu, lépp luy information fa lay dugg. Jour bi ma demee déposer sama kii, sama sunu déclaration pour def manifestation bi, dama def vidéo ci buntu préfecture des Almadies, sous-préfecture des Almadies.
Déclaration
Ma jël vidéo bi, ma dugal ko ci groupe Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi ñu defee affiche manifestation bi, dama ko jël dugal ko ci groupe Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon ñoom yëg nañ ko, parce que ñoom bu ñuy def manifestation duñu ma woo, bu ñuy def conférence de presse duñu ma woo, foofu lañ ciy dugal, foofu laa koy gisee man pour dem. Kon lu tax ñoom ñu nekk ci même donc ba pare ñu taxaw ne non, dañ leen ko yéex wax, ñoom ñëwuñu. Ah ok, ñëwuñu, bu ñu ñëw d'accord, mais su fekkee ñëwuñu, waaye ñii lu leen tere journaliste bu ñu leen wooyee ñu ne leen ñun organisé wu bàyyi leen ñun waxuñu.
Faut dissoudre ça.
Mais le fait de sortir et de communiquer, journaliste den woo ñuy wax naan non, ñun demuñu, ça insinue quoi ci imam bu doon xeex góor jigéen y a même pas 2 ans ci ginnaaw? Loolu la ñu wax ci RFM carrément ne ñoom demuñu. Mais lu tax demuñu? Bu ñu demul nañ noppi, ndax Yàlla ak yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam yi nga xam bëggul góor jigéen, parce que ñun ñi ngi ci liñ nekkoon ba tey. Yow ñëwuloo, mais noppi. Boobu ba léegi maa leen jox respect bu mat sëkk ak cër bu mat sëkk. Mais li ñu def dafa ñaaw, te dama koy wax fii ci télé bi ñu dégg ko, xam ni d'accord ma ak ñoom loolu ñu def. Du tee nag guerre bi du ma ak ñoom, du l'appel à l'ordre ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Guerre bi c'est pour qu'on criminalise l'homosexualité. Ñun góor jigéen la ñuy xeexal. Homme politique yi la ñuy wax ñu respecter seen engagement. Ousmane Sonko est le seul homme politique bu taxaw jël ay engagement, taxaw ne man su ma amee majorité Assemblée nationale damay criminaliser homosexualité.
Wax ñu góor gi Ousmane.
Waaw, c'est que dafa am ñoo xam moom vraiment bëgguma attardé aussi ñoom.
Ah non, c'est pas, mais loolu.
Non, am na ñoo xam ne xoolal non.
Ousmane Sonko n'a pas encore le pouvoir, donc on ne peut pas lui rappeler cela.
Non, xoolal. Non, am na ñoo xam ne du ma sori si ñoom. Xam lu tax? Va voir bi ma nekkee man, bi ma nekkee ñun, bi ñu nekkee di xeex ànd ak ñoom. Ñu nekk coalition Le Peuple, élection législative 2022, man maa def vidéo ne Dame Mbodj, Macky Sall la gën Dame Mbodj. Boobu ñu ngi ci digg opposition laa la wax, boobu ñu ngi ci ñun, maa ngi ànd ak Pastef di leen jàppale. Wallahi azim, dama la nga xool vidéo yaa ngi fi. Loolu wax naa ko ak Sénégalais yi ba pare, ñoom ñoo fa nekk ci Dame Mbodj de. Dame Mbodj wane na boppam bu yàgg.
Bon, duñu sax attardé wu ci.
Te bu leen fàtte ni Farba Ngom taxaw na fii ne Dame Mbodj dugg na ci palais bi fekki Macky Sall. Bu leen ko fàtte de, da ngeen gaaw a fàtte rek. Mu ne moom dafa leen jaarale fi caméra yi nekk, ne leen jaar leen nii ñu jaar foofu. Bu leen ko fàtte de, fàtte moo gaaw rek. Du ma wax dara Dame Mbodj nag, parce que choix am la, moom moo xam Sénégalais yi dofuñu.
Bon, après sax duñu wax ci nit yi, on parle carrément des oui.
Léegi fi may daanelee ci manifestation yi, non, fi may daanelee ci manifestation, non, juste pour souligner loolu rek, parce que comme dafa souligner Dame Mbodj, dama ko wax ne ko man je n'ai rien contre Dame Mbodj. Ku mu neex defal sa choix, ku mu neex tànnal sa choix, àndal ku la neex. Mais waay waay xeexu Yàlla yi bàyyi leen di ko politiquer. Lu ci mel ni xeexu ngóor jigéen, xeexu daara yi, xeexu alxuraan dugg ci école yi, bàyyi leen di ko politiquer. Yàlla bëggul kuy fooyee diine.
Waa léegi.
Li may daanelee si wàllu si manifestation yi.
Waa léegi ñi waaw, ñi nga ànd ak par conviction ne ba pare toog, yow sa bopp ngay organiser affaire bi, ñu ne la ñëwuñu.
Waaw, loolu moom.
Ñooñu foo leen teg? Ñooñu ñoo gën a garaaw, parce que ñooñu dañuy taxaw di la wane la diine bi moo nekk ci alxuraan, nekk seen dënn.
Wala oustaz.
Xam nga kii sax da nga naan xam nga tey, xam nga aussi Karim, mën nga jàpp sax ne nguur la lii nguur, waaye nitu Yàlla bi loolu c'est autre chose, du dañ.
Li mbiru Yàlla la, li c'est pas de la politique.
C'est waaw, mais moom laa lay wax, xam nga kii waaw, moo tax ma wala moo tax ma ne la tey état kii yor état sax mën na ñëw am wax la dara sax, nga ñëw mu ne la non non non, amoon naa yéene wala non non non, nii ak nii laay defee.
Mais ko xam taxawaay Yàlla nga taxawee.
Mais koo xamante taxawaayu Yàlla la am, kooku warul changer.
Déedéet, warul changer.
Non, warul changer.
Kooku moo gën a garaaw sax que tey Sonko ne la non, amoon naa yéene biti moo ko def, kooku mën nga ko concevoir.
Léegi man
Mais ki nga xamante ni da nga naan alxuraan moo ne ci dënnam, gëm ko taxaw si, kooku warul changer.
léegi nag par rapport ak la manifestation,
Daanaleel Karim, ma ñëw ci Bachir.
Dara wóoru leen ni alxuraan moo nekk seen dënn.
Waaw, moom laa lay wax.
léegi
Alors
Dama ne la moom ñi ko wax, ñoom ñoo ko wax, ñi ko wax laa wax.
Dara wóoru leen.
très bien, allez-y Karim,
Ci acte rek nga ko mën a juger.
mais xam nga yonent bi moo ñu digal ni ñuy rafet njort ci jullit bu taxaw ne Yàlla la gëm, dañuy rafet njort ci moom.
daanaleel foofu. Waaw, daanaleel foofu.
Donc ñu dañuy gëm ni ñoom Yàlla moo leen tax a jóg, te loolu laa gëman ba léegi nii. Waaw, léegi nag ñu ngi seetaan di xool, ibbi suñu bët di xool fu ñu jëm ak régime bii nii. Waaw, parce que waxtaan yi ci suuf yeeg négociation bari na ci trop, te góor jigéen ñun négocier wuñ ko. Ba pare nag damay souligner lu leer, criminalisé lañ wax, ne wuñ ci ay adoucir ay peine ak ay yokk ay daan de. Dafa leer, dama bëgg mu leer fii, parce que dama dégg imam Babacar Sylla mu dem Seneweb ne loi bi ñu ko joxee ñi nga xam ne ñooy bind loi yi, dañ ne bu leen criminaliser, da ngeen di fexe taral peine. Ñun taraluñu ay peine, dañuy criminaliser.
Karim noppalu du am.
Non, xaaral xaaral rek, xaaral s'il te plaît grand, même rek dañuy criminaliser te day am, parce que bokk na si tax ñu fal leen te dañ ko gëm day am.
Du am.
Sinon rek ñun ak ñoom rek nii lañ koy jàpp ak ñoom.
Du am.
D'accord.
Léegi ma daaneel rek, dafa am lu ma bëgg daanelee si manifester lan moo waral ñu génn tey.
Oui.
Nañ ko bàyyi xel. Dafa am góor jigéen influenceur homosexuel bu mag bu jógee France, am page TikTok, am presque ay millions de millions de followers, nekk influenceur di influencer àdduna bi yëpp, di sol ay yére jigéen, di manifester fu nekk lay dem. Góor jigéen boobu moo ñëw Sénégal, yegg si aéroport rek commencé di selfie, di wax waa Sénégal ni yegg si naa, di wan góor jigéen bitim réew yi ni moom agsi na. Wan wax na ba wax distance su aéroport, nombre de kilomètres yi ak hôtelam, yango beeg lépp, naan egsi naa, ça y est, egsi naa, mel ni koo xam dafa amoon problème mu egsi.
Yango beeg.
Dafa am ñu muy communiquer moom. Ba mu demee ba ci hôtel ba, jóge na fa dem Gorée filmer boppam, dem fii, dem Dakar ci Café de Rome yi filmer boppam, di wane di sol ay yëre jigéen ci dëkk bi fii te kenn.